Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw mu la nuyu, lan moo gën a fës yële xibaar?
Dañu doore xibaar yi ak Front démocratique pour une élection inclusive. Ñoom nag ña nga woon foofee nga xam ni moom mooy ci Cour suprême ngir nag daal di fay jébbali ab recours boo xam ni dañuy sàkku ci Cour suprême mu daal di dàq décret bi nga xam ni président daal dina koy amal ci jàpp datu élection présidentielle yi. Mamadou Diop Decroix ci ñoom la bokk, ñu teewlu ko.
Ñun nag danoo def recours pour wax ne Cour suprême na annuler décret bi président jël, parce que am réew yoon la war a doxe. Amaa ñun ànduñu ci, arrangé wuñu, waaye koy ba tey rek ci yoon lañ ko teg. Waaye dafa mel ni réew mi léegi dafa toll foo xam ne situation bu garaaw ci lañ jëm, parce que loi mënu fee ne nga dëggaate loi, signé décret ba pare na ci nit ñëpp ànd. Nun duñu ci ànd, duñu ci saaga kenn, duñu ci xas kenn, duñu ci tam kenn dëgg dëmm, waaye sañ nanu ne ànduñu ci. Dañuy ñëw wax Cour suprême ne ko waxal ci mbir mi, na nga annuler décret bi ba pare na nga, parce que bu annuler décret bi moom, c'est terminé. Ñun loolu la ñu wax, moom la ñu bëgg. Élection 24 bii, ku jàpp ne buñ ca yeggee élection mooy am, déedéet, simulacre d'élection mooy am, te bu boobaa mbett mu garaaw a garaaw a garaaw.
Professeur Serigne Thiam, enseignant chercheur foofee ca ak faculté de sciences juridiques ak politique ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, bu ñu sukkandikoo ci moom, la mu daal di xam ne nag mooy PDS ak boobule front amuñu benn chance bu bari ngir daal di mën a gagner combat bi nga xam ne ci la ñu daal di nekk. Professeur Serigne Thiam, ñu teewlu ay kàddoom.
Bu fekkee ni ñoom la te duñu ay candidat, mun nañ leen opposer l'intérêt à agir. Autre argument, Cour suprême dafa mos a àddu ci lu mel nii, jàppee ni acte bi nga xam ne moom la président di jël, ñu tuddee ko décret, loolu dañ ko tuddee un acte de gouvernement, dafa dugg ci catégorie boobu. Te acte gouvernement mooy acte yi nga xam ne mënoo koo attaquer, mënoo ko yóbbu Conseil constitutionnel, mënoo ko yóbbu Cour suprême, mënoo ko yóbbu ci benn juridiction pour ko attaquer, parce que des actes non susceptibles de recours, c'est propre au président de la République. Deuxièmement aussi, on est en matière électorale, et matière électorale, la spécificité revient au Conseil constitutionnel. Le juge suprême mënoon na xoolee feneen aussi, jàppale ni ah, puisque c'est une question de élection la, mën nañ ko jox Conseil constitutionnel. Te bu ko joxee compétence de Conseil constitutionnel, suñu fa demee, même réponse du Conseil constitutionnel joxoon la rek moom la ñuy amaat, maanaam du si àddu. Donc loolu yëpp mu nekk ay jafe-jafe yu taxaw seen kanam.
Au cas où bu amee issue favorable, lan la mun a jur?
Maintenant, bu fekkee loolu moom dafa am, dafay am ay conséquences, parce que du produire benn effet juridique. Donc li nga xam ne décret bi sax moom la nekk di permettre ñuy def nii dugg campagne di waaj a dem élection, suñ ko annulé, loolu noonu yëpp dafay dakk te mën nañu dugalaat ci ay reporter élection yi encore.
Ñu wax ci campagne électorale ak coalition Diomaye Président bi nga xam ne nag Habib Sy di candidat, moom daal dina ci yëkkati ay kàddu démb. La mu daal di xam ne nag mooy ñëwaat ci projet bi nga xam ni ñoom coalition bi daal dinañ koy digg askan wi. Diop, ki nga xam moom mooy Habib Sy, ñu teewlu ko.
Tey nag ñu fas yéene rek jox leen tuuti ci li nga xam ne mooy projet bi Ousmane Sonko fab bëgg koo dénk suñu rak Bassirou Diomaye Faye pour mu wéyal ko. Projet boobu, war ngeen a xam ne yéen ndaw ñi kenn ëppale wu leen ci, parce que bu Ousmane Sonko àggee fii ngir Yàlla ak yonent ba ak liggéey waajuram, yéen xale yi Sénégal yéen a ci jàpp. Macky Sall ak Amadou Ba xamuñ lu mu rey ci yéen nu mu toll. Macky Sall ak Amadou Ba xamuñ lu mu tëj kaso ci yéen nu mu toll. Macky Sall ak Amadou Ba xamuñ lu mu torturé ci yéen nu mu toll. Mais bu ngeen génnee kaso booba, ngeen di gën a nekkaat jàmbaar, nekkaat des patriotes, am espoir que Ousmane bu ñëwee ak Bassirou Diomaye Faye, yéen jeunesse su Sénégal, seen métit dana jeex. Ndaxte daf ñoo métti ñun ñi nga xam ne ñooy seeni waajur, di leen gis ngeen découragé, di dugg ci gaal yi, di dem di dee ci désert bi, di dem di dee ci géej gi, Di dem sax ba ñuy jàpp yenn ci yéen ci yenn dëkk yi, di leen def ay jaam. Loolu war a jóg. Te projet bi nga xam ne moom la Ousmane tëral, yéen ndaw yi yéen a ci jiitu. Ñee nag nga xam ne ñoom lañ ko seqal, dinaa ñëwaat benn ci fànn ci projet bi, muy ki ma tuddee bébé Amadou. Bébé Amadou, barki démb la ko Macky feral.
Coalition Déthié 2024, ñoom nag ña nga woon foofee ca Mbour. Seen njiit la di Déthié Fall, moom nag mu ngay ñëwaat ci lu soxal présidentielle yu 2024 yi ñu dëgmal, waaye tamit naka lay saafara jafe-jafe askanu Sénégal bu ñu ko tabbee ngir mu doon njiital réew. Lii mooy ay kàddoom.
Mbour dafa doon département bu am solo ci histoire bu Sénégal, doon département bu am solo ci présent bu Sénégal, doon département bu am solo ci futur bu Sénégal. Xam nañu bu baax activité économique yi fi ne. Xam nañu bu baax coono yi fi ne, coono yi ci jigéen ñi, coono yi ci nappkat yi, coono yi ci kër yi, coono yi fépp fi nga xam ni moo ŋànk secteur économique bu Mbour. Dama yàgg di wax ni politique dafay ànd ak respect kaddu. Moo tax lii ñu nas sunu programme, nga xam ni 300 cadres ñoom ñoo ci liggéey. 300 cadres yi nga xam ni secteur boo jël wax nañ ci, ñu tënk ko, dugal ko ci programme bu ñu tuddee Sénégal bon à vivre et beau à voir. Bu Yàlla defee ngeen fal ñu, xam leen ni loolu lépp la ñuy respecté, engagement bu ma jël la ak yéen. On a les ressources halieutiques qu'il faut, on a toutes les ressources naturelles qu'il faut, on a 210 000 kilomètres carrés de territoire maritime contre 196 000 kilomètres carrés de territoire terrestre. Kon lépp lu nu waroon soxla ci sunu géej gi, waroon nañ ko mën a am.
Ñu wax ci ñaareelu fanu campagne coalition Pape Djibril Fall président. Ñoom nag ma nga woon foofee ca Jaxaay ci diwaanu Kër Massar ngir nag mën a xam jafe-jafe yi nga xam ne askan wa ñu ngi ko fay dund foofee nag ci lycée bu Jaxaay. Maa ngi leen di xamal nag dana fa indi ak coppite ci bu ñu ko tabbee moom it mu daal di jël jiite réew mi nga xam ni moom mooy ci Sénégal. Pape Djibril Fall, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Ñoo ngi Kër Massar tey fii ci Jaxaay di nuyuwaat Sénégalais yëpp. Tey nag ñu def li nga xamante ni loolu la ñu baaxoo, la coalition Papa Djibril Fall président, mooy dem daje ak askan wi, li nga xamante ni moom mooy seen njàmbat, ñu mën koo gën a comprendre. Doon nañ ko wax, di ko ñaxtu, léegi dañoo bëgg a ñëw pour saafara ko. Te bu ngeen ñu wóoloo le 24 mars 2024, noonu la ñuy soppee réew mi. Donc li nga xamante ni moom moo ñu indi tey fii ci banlieue bi, entre Kër Massar, Yëmbal, ba fii nga xamante ni fi lañ nekk tey jii muy Jaxaay, fii ñu taxaw tey dafay illustrer, dafay wane jafe-jafe yi nga xamante ni askanu Sénégal nekk na fa. Réew yi raw yëpp, li ñu rawee mooy éducation. Fii ñu taxaw tey muy lycée Jaxaay bi, su tawee, problème mu assainissement depuis plusieurs années, daanaka xale yi mënuñoo jàng. Donc dañuy toog ay weer yu bari jaaxle, kenn du mën a jàng. Loolu nag dafa nekk benn indicateur, maanaam day wane lajj goo xamante ni lajj nañ ko sur le plan de l'éducation. Noonu lañ lajjee sur le plan de la santé, ndax hôpital bu Jaxaay bi tamit xam ngeen ne dafa tëw a pare booba ba tey mënta pare. Fii loo gën a dugg di gën a jafe, di gën a sonn ci wàllu sécurité, ci wàllu santé, ci wàllu éducation. Kon liñ leen digoon matale wuñu ko, mooy di ngeen am service public de l'éducation bu baax, di ngeen am service santé bu baax, di ngeen am service sécuritaire bu baax. Ñun nag li tax tey jii ñu nekk candidat mooy dañoo bëgg a teggil askan wi seen coono yooyu, saafara seen jafe-jafe yooyu. Loolu moom moo tax ñu amee cawarte gi, amee bëgg gi, amee xam-xam bi pour xam yoon yi ñuy jaar ba kenn dootul luubal xaalisu Sénégal, kenn dootu ko caxat-caxatee, waaye dinañ ko mën a faj, mën ko saafara ba nga xamante ni ndawi Sénégal, ndawi Jaxaay dinañ mën a jàng ci anam yi nga xamante ni moom mooy li gën a mucc ayib. Li ñu benn soxna wax, témoigné ñu ko, duñu amatuñu jot sax tëdd ci lal yi, ndax fajar gi la ñuy jóg.
Guddi la ñuy ñëwaat, waaye fajar goo ak guddi gi problème mu sécurité bu mag moom mooy posé wu. Donc loolu nekk loo xamante lu doy waar la. Am problème mu marché tamit, marché yoo xamante ni yu mucc ayib lay doon, yu dëppoo ak ñoom seen bëgg-bëgg. Le cadre de vie, il cadre de vie daanaka boo xamante ni mucc na ayib amu fi. Problème mu environnement, problème mu inondation, problème mu assainissement, problème mu insécurité boo xamante ni foo ko takk weesu na ko, ndax am problème mu éclairage public. Donc yooyu yëpp, incha Allah, le 24 mars bu ngeen ñu wóoloo dinañ ko saafara ba nga xamante ni dootu leen ko amati, incha Allah. Dañoo ñëw ngir teggi coono askan wi, ñu teggi ko, saafara seen jàngoro yi. Loolu moom moo ñu dugal ci li nga xamante ni ci lañ nekk, te yëg nañ ne am nañ cawarte gi, am nañ yitte gi, am nañ xam-xam bi. Su ngeen ñu wóoloo dinañ soppi réew mi.
Leneen ci xibaar muy ginnaaw faatuk chauffeur tata boobee nga xam ne dañ ko daal di agressé ci VDN bi, chauffeur yi ak ñi nga xam ne ñoom moom yooyu le tata la ñu daal di bëgg bokk na ci nag justice def liggéeyam. Ñoom nag àddu nañ ci lu soxal mbirum insécurité bi ñu nemmeeku ci VDN 3 bi, waaye tamit boobu moytuwul ña ngay menacé ni daañu gaare seen ay bis bu fekkee mbirum lu jëm ci sécurité boobu nag réglé wuñ ko. Li mooy seen ay kàddu, ñu teelu leen.
Nañ presque ay 20 heures moins ma ñemee APEX bay tourné si rond-point bi, gendarmerie di monté. Léegi moom dafa wàcc rek, si la gars yi ñëw attaqué ñu dal suñu kaw. Léegi ñoom ñaar lañ si lañ yor paaka, après ñoom si lañ ko jam.
Chauffeur bii génn àdduna mu bàyyi njaboot ci ginnaawam, looloo ko bokk, looloo tax muy génn liggéey yenn heure yi. Loolu war nañoo dépassé niveau boobu, te loolu kenn rek moo mën a tax ñu dépassé ko, muy état. État moom moo yor wàllu sécurité. VDN bii ñuy wax nii, am nañ fa ay lignes yoo xamante ni de manière permanente dañ fay jaar au delà de 20 heures, maanaam ba ay 22 heures oto yi dañuy continuer di fa jaar. Fa amul lumière, amul sécurité. Nga dem sax ba boo fa amee agression, da ngay am jafe-jafe xam police ak gendarmerie kan mooy ñëw intervenir. Cela veut dire que au moment bi ñu waree jël ay dispositions, dese nañoo jël ay dispositions. Ñun bu état jëlu ay matuwaay si yenn yoon yi ak si yenn lieux yi ñu am fa sécurité, mais on est obligé ñu protéger ñi nga xam ne ñoo ñuy liggéey. Li ma wax nag, du ñu xeex, du ñu xuloo, mais ne on est obligé si yenn heures yi, yenn zone yi nga xamante ni vraiment amuñu fa sécurité, duñu fa tayle bakkanu ñi nga xamante ni ñooy suñu liggéeykat.
Xam nga lii nu daal dafa metti, te loolu li ko waral mooy insécurité bi am ci VDN 3 bi. Da ngay crever rek ñu ñëw fa agressé la. Ñu ñaan état bi daal ak service policière wala gendarmerie bi nga xam ne ñoo nekk foofu ñu di dimbali ci VDN 3 bi. Waaw, am na heure yoo xam ne moom wax dëgg danañuy wax seen njaboot ñi di ko moytu, ndax bu fekkee ne guddi amul benn sécurité boo fay jaaree nga di fa jaar ñu di la rey. Comme lii nu dal tey, dañu jël ay mesures à ce que gën leen a sécuriser.
Koppar gi ñuy investir ci wàllum njàng meek njàngale mi dañ ko war a jox collectivité territoriales yi, ndax loolee ci seen ay compétences transférées la bokk. Bu ñu sukkandikoo ci Khadija Mayakor Diouf nekk maire Golf Sud, ñu teewlu ko.
Ndax nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy maire commune yi, dañu dénk éducation wu xale yi, maanaam école primaire. Te nag bu ñu xoolee budget yi nga xam ne moom lañ ciy def si ñun pour ñu mun ko doxal, dafa néew loolu. Ñu nekk ci commune bu nga xam ne am nañ plus de 14 écoles primaires, am ay écoles privées, am ay écoles, ay cases des tout petits, ñu ñuy jox lu néew a néew loo xam ne matul sax 40 millions pour ñu entretenir ko wala pour ñu tabaxaat. Ma xam ne loolu mënut a nekk. Donc ñu ngi lancé appel bu mag à tous ceux qui seront fii, maanaam ñi nga xam ne danañ leen dénk réew mi, ba ñu xam ne bu ñu bëggee doxal ñoŋal éducation, nañu jël xaalis bi nga xam ne dañ ko war a def ci école, ñu jox ko ci communes yi bi nga xam ne ñoom la ñu dénk éducation boobu, ba nga xam ne lépp li nga xam ne war nañ ko cay def, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci base bi, ñu mën koo def, ba nga xam ne danañ am ay doom yuy jàng ci ay écoles yu mucc ayib. Ndax nag boo bëggee nit réussir, fay mettre les moyens, te moyens yooyu mu ngi ci état bi. Nañ ko décentraliser ci mairie yi ak ci collectivité locale yi, ndax ñu mën ko doxal, ndax ñoom ñoo gën a jege population yi.
Mu nekkoon kàddu yi Khadija Mayakor Diouf nekk maire Golf Sud. Ñu wax it ci leneen muy Association africaine pour un avenir meilleur. Ñoom nag amaloonum ndaje di wax ci lu soxal wàllum développement ak it li nga xam ne moom mooy bayum ndër, naka la ñuy def ba bu ñu ñoralee nag mën ko jaay te du yàqu. Papis Gadiaga moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Am na yoo xamante ni ñun jàpp nañ ne jëmalewul réew kanam. Lii moom mooy dëgg. Te yàgg yàgg yàgg, Sénégal suñu bëggee développé, ne Afrique su bëggee développé, faw mu dellu ci mbéy mi. Projet bi su ma ko xaymaa ci lépp lépp, ëpp na 100 million. Loolu yëpp ca bitim réew la jóge. Actuellement 24 xale ñu ngi fiy xëy. Ndaw ñi ñëpp am nañu contrat liggéey. Dama leen di cotiser chaque 3 weer di presse. Ñoom ñii tey jii, ku ci gaañu fi mar day taal, wala sa doom tawat, wala sa jabar tawat, ñun on te prend en charge parce que ñu ngi la koy verser sa IPM.
Lu weesu loolu, jigéen ñi tamit dañ leen fi amal tool boo xamante ni ñun ñoo leen koy bayal, seen dërëm du ci dem. Koppar yañ cay am nag, ñoom ñooy seet nan lañ koy def pour organiser wu.
Projet bi dañuy sant Yàlla rek, parce que boo fekkee ay jeunes yu toog, ay jigéen, ne leen bay leen dundee, loolu ak cant la.
Lu mu gis ne rek mën na accompagner jeunesse bi ak jigéen ñi, mi ngi ciy taxaw.
Ñun lu tolloog 7 at, xaw ma ñaata atu Yàlla. Ñun état Sénégal mosuñoo gunge ci lenn. Defe naa ne jot na, parce que tey jii ku xool ndaw yi ni ñu mere et tout ça là, du dara, dañoo jàppul ci dara. Jot na nag état du Sénégal tamit gunge ñu ci li ñuy def.
Président de la République Macky Sall. Gisee naa ak Papis, laaj ko ci lan ngay yëngu, mu xamal ko ne ko nag département Pikine amul suuf, mais fépp fu ngeen am suuf man pare naa pour jàppale leen. Ñun loolu lañ koy fàttali daal.
Am nañ fi presque luy war a tolloog 1 hectare ak genn wàll.
Nguur gi intervenir rek, dimbali kon ni ko dëkk yëpp di defee.
Nañ ñu accompagner président Papis Gadiaga, dooleel ko, jox ko ay moyens ndax mu gën a mën a jàppale jigéen ñi ak jeunesse bi.
Leneen ci xibaar muy jafe-jafe yi nga xam ni Pikine Nord ñu ngi koy dund, mu mel ni loolee jeexagul. Ki ko jiite nag di Amadou Diarra. Askan wa nag ña ngay sàkku ci préfet bi nga xam ni nag moom la ñu dégg ni moo arrêté yooyu liggéey ba nga xam ni moom moo fa amoon, ngir mu mën a daal di bàyyi maire ba mu continuer canalisation yi nga xam ne nag amaloon na ko fa. Seyda Diallo moom moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Fu ñu mënti dem ñaan ndimbal, ñu ni dellu leen ci seen maire, ñu ni ko fi ku am sa garawaay booy tuur ñëw tuur ko fi. Dañuy dem ba bu ñuy dox dañuy moytu. Beneen bi moom mooy maire mu ni ma am, mu ni ah, ñu ni ko jàppale ñu, ñu am canalisation comme gox yëpp. Li ñu bëgg moom mooy mu ni mu digoon ñu canalisation, ne comme defar na fii ba génnee éclairage bi ba pare, ba mu commencé liggéey bi, ñun ñu kontaan ba bëgg a dee, am courage ba bëgg a dee. Jékki-jékki ñu ne arrêté. Ñu ni kan moo arrêté? Ñu ni préfet neen ñu arrêté liggéey bi ba keroog nouvel ordre. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla, préfet dañu koy tàllal suñuy loxo en tant que jigéenu Ndiassane Tyr. Sonn nañu ci ndox mi, sonn nañu ci nawet bi, ngir mu dimbalu ñu yeggaleen ñu ko ministre. Ministre wax ak suñu maire mu démarré waat liggéey bii. Bu fekkee canalisation rek la ñuy dimbalee, canalisation ko tax a jóg, te moom lañ ñu waxoon, dig ñu ko. Ñu ngi tàllal suñuy loxo di ñaan préfet mu dimbali ñu, waxal ñu ministre, ministre dimbali ñu, waxal ñu maire, maire ñëw yeggaleen ñu suñu canal bii, ndax bientôt 2 mois nawet bi ñëw. Te ñun nag jigéenu Ndiassane Tyr dañoo sonn, dañoo toll foo xam ne léegi war nañoo dal nag ci ndoxum foos.
8 waxtu toftal 20 simili, pàcc gu mujj gi édito lay doon, dañ ci ànd ak Adj Mansour Diop.
Ministre de l'Intérieur bu bees bu Sénégal bi nuyoo na ni salaamaaleykum. Dànkaafu nag ku nekk na yem fi mu war a yem te def li mu war a def. Média bi yépp dañoo xëy bind ci, commenté ko. Pratiquement jaru ko woon ndax du information. Munta waxee lu dul noonu. Ku ñu dénk lu jëm ci wàllu kaaraange sa njaboot, mënoo def lu dul wax ak ñoom ngir fàttali leen ku nekk di doon lu jaadu ci moom. Bu fekkoonte woon ni dafa waxee na neen, waaw kay, loolay mbetteel, menace, dànkaafu wala mu ni lu waay neex def. Kantaan nañu respecté ni Sénégal di doxee. Loolu def naa ni ñépp ko war a tàccute, du sax information, ndax leneen warut a doon taxawaayu ministre de l'Intérieur. Xanaa kay mu bañ a yem ci wax ci, waaye yem ci jëf yoo xam ne daañu fexe nit ñi doxale ñu taxoo ci ak maanu teef, jalgati ci wàllu suuf si dakk, jalgati ci wàllu xuppaate dakk, ñàkk yemale ci dund ni njaboot gi dakk, ñu bàyyi xel kaaraangew askan wi, jaay doole ci kaw tali bi dakk, def naka su dul noonu dakk. Autant de questions yoo xam ne dafa yóbbaale moom aw nekkinam. Bu ñu foog ni rek ministre de l'Intérieur dafay saytu rek pour dànkaafu ñuy def violence ci campagne électorale. Mission ëpp na loolu fuufi ndolle. Fekk na fi nag sas wu diis loolu wu koy xaar, ndax moo yilifalale li nga xam ni mooy territorial pratiquement ak ñi leen chefé, muy gouverneur, préfet, sous-préfet ak yeneen i service ci wàllu kaaraange yoo xam ne dañu bootu ci moom. Kon defe naa ni am na sas wu diis lool woo xam ni foog mu waxee noonu. Tey Sénégalais yi li ñuy jànkuwanteel ci ñàkk kaaraange, jaay doole, persécution, torture ak bavure policière, defe naa ne am na sas wu diis. Kon noonu la mën a waxee. Ñu ngi xaar nag ci pandawam ci responsabilité yi tegu ci kaw ndoddam ngir kat mu doxale ko ci biir ni Sénégal di doxee. Waaye bu ñu xaar rek mission am ci élection yi ñu dëgmal, donte woon ni après élection yi xëy na keneen wuutu ko ca bopp ministère boobale.
Xam naa ni itam waa Front démocratique pour une élection inclusive, bu ñu amee ay mbokk wala doomi bàjjen, war nañu leen a gis ci ab nekk waxtaan ak ñoom. Nan la nit mën a yegg ci manque de respect? Ñu commencé campagne électorale bay waaj egg ci datu élection, ngay antana taxaw naan da ngay demander ñu dàq élection yi. Dëgg-dëgg manque de respect la. Jàppoon nañu fi datu élection 25 février, war a commencé campagne électorale, waa PDS ak ñu ñu àndal di def ay manigance, di tuumal ay magistrat, di tuuma yoo xam ne mujjul fenn, ak seen commission d'enquête parlementaire bu gàtt fan bi nga xam ni jotuta sax rayonné. Teewul jàmbaar yi nekkoon ci xeex bi ngir ñu respecter calendrier électoral bi am nañu ndam, donte woon ni amul pexe bu ñu deful. Mamadou Diop Decroix moo yoroon kàddu front bi démb di demandé ñu dàq élection yi. Decroix, da nga fàtte ni ci dialogue ba ci Assemblée nationale yaa ñu fàttali ni nañu doon persécuté Nelson Mandela, di ko persécuté allemand yi bàyyee ko ci loxoy Hitler, ci loi la ñu sukkandiku woon, waaye taxul woon mu doon loi bu baax. Yow mi itam li nga proposé ni mooy loi, du loi bu baax jamono ji ñu toll, ndax li nga indi ci ay lay teg ko ci suñu kanam ni yooyu dong war naa mën a tax ñu dàq élection yi, nga sukkandiku ci ay article, dañu ni kon du loi bu baax, ndax ni nga ko interprété baaxul. Loolu mooy li tax kenn du leen fekk si ci seen xememteef, parce que dañoo bëgg jàmm ci Sénégal. Xanaa déggoo leen wooteeb ministre de l'Intérieur pour kenn ku nekk war a xam li mu war a def ak fi mu war a yam ngir mu jël ay responsabilités am ci taxawee ni mu war a taxawee, parce que loolu la Sénégal soxla tey. Fexe ngeen ba ñu dàq ay élection, tuumal ngeen fi ay gor, taxawal ngeen fi commission d'enquête parlementaire, jéem ngeen fi prolonger mandat au président, sabab ngeen fi ay jotaay dialogue, lu nekk def ngeen ko, ba egg sax ci candidat bu nekk ci kaso bi te joxuñu ko opportunité mu def discours am ci RTS comme candidat yépp. Tey nag taxul ngeen toog, am ay média nag yu leen ciy jàppale, média yoo xam ni suba gu ñu xëyee ñu ngi décrédibiliser élection yi Sénégal. Képp ku ni mus ngaa fekk ci ay élection ci Sénégal te gisoo ci lu bees loo musta gis, waxu dëgg. Li ko commencé 93, man bi ma commencé fàttaliku élection, assassinat wu maître Babacar Seye, élection yu 2000, élection yu 2007, élection yu 2012. Xanaa da ngeen fàtte kon quart bloquant? Xanaa da ngeen fàtte kon troisième candidature Abdoulaye Wade bi ñëpp opposé wu woon? Xanaa da ngeen fàtte li xewoon laataa ñuy taxawal fal ba yegg ci daaneel Abdou Diouf l'an 2000 ak 93 bi ko jiitu woon? Da ngeen ko fàtte kon, te ngeen bëgg indi ay exception ci élection yi. Chaque élection am na ay exception, loolu kenn amu ci pexe. Bu fekkee li ngeen jël prétexte mooy ay candidats yu dem ci élection te am ci ñenn ñoo xam ne libre ñu, li ngeen jël comme prétexte mooy ñiy dem élection te jubóowuñu ci processus électoral. Li ngeen jël prétexte mooy ñuy dem ci élection am lu toll ci 900 000 yoo xam ne figuré wuñu ci liste électorale yi. Mais loolu responsabilité ki ko doon saytu la, mais yàqul dara ci processus bi nga xam ne ci lañu toll actuellement, parce que ñépp teewul bi loolu amee nangu nañu ko ba tax ñu noppee dem ci élection. Yéen kay lañu disqualifié ndax ay leeral yu ñuy sàkku ci seen double nationalité te mënoo leen ko consommer. Ñeneen ñu amuñu doole, amuñu base politique, sukkandiku ci média ak média yu leen nangoo jàppale, toujours li ñuy prôné mooy ñu dàqaat ay élection. Dama foog ni nag yéen bëggoo leen jàmm ci Sénégal. Lan moo tax fitna neex leen pour seen njëriñal bopp? Kan ngeen di doxal mission? Kan moo leen yónni? Lu leen xiirtal ci lii? Lu tax ngeen xëy bëgg désagréable ci kanam askan wi? Lan moo tax démarche bi? Pourquoi kàddu gu dëgguwul gi? Kan moo antana taxaw ci guddi yi ñu toll tey jii naan da ngay sàkku ñu dàq ay élection présidentielle ak fi ñu toll? Caaxaan mënu ko weesu. Def naa ne bu ngeen amoon bàjjen wala doomu bàjjen ju leen ji deey di leen wax ngeen soppi seen toogin, parce que seen nekkin safatul waa Sénégal. Élection rek focus 24 mars incha allah.
Fi la ñuy dar keppe xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo lénge yi mami ngir mu wëyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fayaat naa la bu baax a baax, amam.